Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo def?
Oumar Sow la, Fuladu.
Oumar Sow.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, rafetlu liggéey bi.
Jërëjëf.
Di la ñaanal jàmm.
Amiin.
Yàlla defal leen jàmm, defal ko mboolem jullit.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, man dinaa waxtaan tey si ñaari kaddu. Allo.
Oui, ñu ngi lay déglu.
Allo.
Ñu ngi lay dégg, Omar.
Waaw, dinaa waxtaan si ñaari kaddu. Benn bi mooy affaire mbay mi. Beneen bi mooy affaire environnement. Affaire environnement kii laa njëkkee. Vraiment, association protection de l'environnement mel ni AVPE, association boo xam ne mu ngi def lu ne laa la si biir Casamance, rawatina département de Bounkiling. Association boo xam ne mu ngi xeex affaire goru àll bi. Xam nga àll bi daal, buñ ko goree daal, ndox bu ñuy wax ñàkk nii yëpp, booba du ñu amati benn pepp ndox sax laa la wax. Nañu vraiment nañu góorgóorlu fàttaliku El Hadj Macky Sall, président tous les Sénégalais. AVPE ñu ngi fii Sénégal laa la di jàppale askan bi, di jàppale son excellence monsieur le président tous les Sénégalais si liggéeyam bu muy sumb si Sénégal. Beneen kii bi mooy affaire kii mbay mi. Affaire mbay mi daal, li may ñaan vraiment baykat yi, xam na ne carrément nañ ñaan Yàlla mu indil ñu ndox, puisque état bi lépp lu mu waroon def, def na ko côté semence, même engrais bi actuellement ni mun naa la mu ngi si yoon bi actuellement di kii di dem. Taw nag du Macky Sall moo ko yore, du professeur Moussa Baldé moo yore taw, Yàlla moo yore tawam. Nañ ñaan Yàlla vraiment Yàlla may ni ndox bu sedd guy, ndox bu ànd ak barke, vraiment Sénégal dem kanam. Bu yéene bu son excellence monsieur le président de la République El Hadj Macky Sall mu am ci réew mi, Yàlla.
Oumar Sow moom ay kàddoom kon similiyam moo jeex. Moom mu ngi doon woote foofee ca Fuladu. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu xaarandi rek keneen ci bu mu jokkoo bi, Alassane Wade, bu yegsee rek ñu jël ko. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Maaleykum salaam. Maa ngi sant Yàlla baax.
Noo tudd ak fan ngay wootee?
Maa ngi dëkk Xombol, tudd Alaaji Saasi Mbuub.
Alaaji Saasi Mbuub.
Alaaji Saasi Mbuub. Odile, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Di nuyu nag Alassane Wade, di nuyu suñu mbokk yi nekk États-Unis, ku ci mel ni Moustapha. Ak ñoom Chérif, ñëpp namm na leen vraiment, rajo bi namm na leen. Waaye nag xam naa problème serveur la ñu am. May wax ni Odile.
Waaw.
Dafa am, man sama wax tey dama ko jëmale ci rajo bi. Rajo bi rajo privé la. Rajo bi rajo privé la. Dafa am loo xam ni moo koy dundal, mooy serveur ak publicité, mooy dundal bi. Kon rajo bi mënta dëkk ci di dem ci fixe bi, dafa paan rek, mais bu ko defaayee danañ cee dellu si ko. Loolu mooy dundal, loolu mooy tax ñuy mën a woote, rajo bi dund. Oto buy daw, gasoil moo ko yóbbu wala essence. Nan ko baax a baax a baax. Oto mënut a yóbbu boppam. Rajo bii li koy yóbbu mooy serveur am bii wala ay publicité. Na ko nit ñi xamandoo bu baax a baax a baax. La ca dollee ko nag mooy ma jëm ci wàllu jàngoro ji rek. Di wax nit ñi nanu moytu, na nit ñi moytu, na nit ñi moytu. Léegi tëj nit ñi moom léegi moytul lekk. Li ko président Macky Sall waxee woon rek, il faut apprendre à vivre avec le virus. Mooy ni ngeen leen jël seen i matuwaay yi. Man nag maa ngi dégg ñu naan président na toog, mais ñi koy tere mu toog kenn toogu ci. Ku ci xëy yaa ngi lijjanti loo jox sa njaboot. Président Macky Sall réew mi lijjanti. Day togg, day yàq. Ma koy ñaan fa mu na mu toggee Fuuta, na ko toggee région yëpp, na fa dem fu ne mu inauguré fa. Te bu inauguré na ñëpp jël seen i matuwaay yi. Wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbuub doon wootee foofee ca Xombol. Ñu xaarandi rek keneen ci bu mu jokkoo bi. Tey kenn tënku leen ci kàddu, dañuy ñaan rek mu sol mbubu mu jot. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, noo def?
Ñoo ngi sant bu wér, ñoo ngi lay siyaar.
Delloo ziyaar. Noo tudd ak fan ngay wootee?
Kii Njaay la.
Njaay.
Waaw.
Waaw, ca fan?
Di woote Pikine.
Pikine, Njaay ca Pikine. Yow la ñuy teewlu.
Waaw, di wax rek ci mbas mi. Di ñaan Yàlla d'abord, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee.
Amiin.
Waaw, ci nu mu gën a gaawee. Waaye nag ak lu manti kaa xew moom, Macky Sall ak ñi mu àndal ñoo ko tasaare bu tasawee. Macky Sall ak ñi mu àndal ñoo tas mbas mi ci réew mi. Macky Sall moo yor réew mi ci normal. Moom moo yor réew mi ci lu ko neex. Bëgg mbas maa ngi fi, toog leen, te moom toogul. Bëgg fu nekk muy dem. Ba pare bëgg nit ñi ñoom di toog, loolu mënul nekk.
Nit ñi, kenn ku ci nekk boo xëyee da ngay dem lijjanti ji loo yor, loo jox sa njaboot ak loo dundee yow ci sa bopp. Waaw, ñu nekk fii nag di wax naan ay Macky Sall, Macky Sall. 2012 amoon nañ ay candidat, candidat yañ àndaloon ñoo gañewul, moo tax ñu ñëw jàpp lu ci Macky Sall. Mais buñ sañoon Macky Sall du toog, ñoom ñii ñëpp di wax, buñ sañoon Macky Sall du falu. Waaw, allo.
Waaw Ndiaye.
Voilà, dégg nga, buñ sañoon ñoom ñii ñëpp Macky Sall du nekk président de la République, parce que 2012 kenn ànduloon ci ak moom premier tour, ñoom ñëpp dañoo amoon seeni candidat, seeni candidat ñàkk gagné moo tax.
Ndiaye.
Daanu.
Ndiaye, ay similiem moo jeex. Kon Ndiaye doon woote foofee ca Pikine, ñu xaarandi rek keneen ci bu mu jokkoo bi bu yegsee rek. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Kon nag na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Sëñ bi, noo tudd ak fan ngay wootee?
Waaw, man nag booy banlieue lañ may wax quoi.
Booy?
Booy banlieue, booy banlieue.
Booy banlieue.
Waaw, maa ngi jaar ñëpp. Mais gis nga, en une minute ah. Franchement, virus bi, président Macky Sall moo ko propagé. Soxna si, mënoo jël ay Ndiaga Ndiaye, ay car, ay saret, fu ne nga déplacé nit ñi. Gis nga Ghana. Démb président, xoolal, quatre tours, quatre tours laa la wax de, interjection comme APH bi quatre la inauguré, il n'y avait pas 10 personnes. C'est-à-dire façon politique bi, Macky Sall daf ñu delloo 1000 ans en arrière. C'est-à-dire le monde est moderne maintenant. Même benn vidéo conférence, tu fais son inauguration, nit ñi apprécier les gens, et puis mu jeex. Mais même Senghor daawul def nii. Mais madame, fi may tënkee ah, man damay ñaan les universitaires, les intellectuels, yéen les journalistes, vraiment ñu dimbali Sénégal, yéegal débat bi, yéegal niveau bi. Nañu journalistes yi, yéen def leen comme journaliste, ngeen baal ma ci kàddu bi quoi, mais def leen comme yeneen journalistes yi. Enquête leen, madame, pour l'amour de Dieu, où va l'or de Sabodala? Enquête leen qui a signé le pétrole du Sénégal. Enquête leen fan la phosphate bi dem depuis Senghor. Pourquoi on est si riche et on est si pauvre? Pourquoi Sénégal nit ñi am problème mu xaru tabaski? Moo ma sœur, xar moins de 150 000 francs CFA. Pourquoi les gens n'ont pas d'habitation moderne? Pourquoi dëkk bi sonn di fay location ay 200 000, 300 000? Au même moment, on octroie 1000 hectares, 2000 hectares à des businessmen, des patrons groupes de presse qui mettent la pression à l'État bu leen di jox ay hectares. Man, je veux que ce débat, qu'on le verse dans ce sens-là. Universitaires, ils ont leurs responsabilités. Vous les journalistes, vous avez vos responsabilités, parce que majorité dëkk bi seen jàng soriwul. Donc vous les intellectuels, yéen a war a nekk la locomotive, yee askan bi, c'est-à-dire conscientiser leen. On ne peut pas donner une personne 8 milliards par année nekk yaa ko moom. Pendant deux mandats, 5 ans, il a 80 milliards. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Mais il faut mettre 80 milliards par région pendant 10 ans, tu verras. Mais ma sœur, jàppale la ñu ngeen leen di baax.
Boy banlieue, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ay simili moo jeex. Boy banlieue ñàkkul ni moom ca banlieue ba lay wootee. Ñu xaarandi rek keneen ci bu mu jokkoo bi. Alsane Wade, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, waaw soxna si, ñu ngi lay ziar.
Dellu ziar bu wér, sëñ bi.
Waaw. Di kontaan si ni ngay doxal émission, am na solo trop.
Jërëjëf, jërëjëf. Noo tudd ak fan ngay woote?
Waaw. Maa ngi fi Mamadou, maa ngi fii USA.
Mamadou.
Waaw, maa ngi USA quoi, USA.
Ok, waaw, yow la ñuy teewlu.
Maa ngi ziar.
Dellu ziar bu wér.
Waaw. Yeah, di kontaan si ni ngay doxal si émission, am na solo trop.
Jërëjëf.
Waaw, man nag li ma bëgg a wax si affaire kii Macky Sall, président Macky Sall, li ñu doon def sama temps yi passé bi, maanaam moo dul dëgg bi yoon. Parce que bu ñu la falee nga nekk président, ñu ngi président de tous les Sénégalais. Yow dañu la fal parce que dañu am yaakaar ci yow. Ñu ne tane ñu bokk, parce que tane boobu dañu yaakaar ne dañoo tane. Parce que dañu fal yow nga nekk en tant que président, yore sa lépp, yore caisse noire ak sa président, ñëpp nekk sa ginnaaw. Da nga dégg nga dégg ci àll bi sooy bi nekk ci ñu nekk en temps de pandémie, monde bi yëpp sooy ku ci nekk yaa ngi xool ba ci mën a génn. Amérique yi ñu ci duggee ba léegi Président bu jëm day sol takk masque am, fu mu dem day sol masque, te ñu fay fekk dañu takk masque, def distance. Waaw, def distance, loolu moom moo réglementé distance. Boo duggee ci banque yi fii, même banque yi sax fu nga duggee ko léegi il faut nga jël rendez-vous. Boo demee administration pour ngay toppatoo remise, pour nga jël rendez-vous.
Mamadou doon woote foofee ca États-Unis, jërëjëf. Ñu xaarandi rek keneen bu yegsee ci 88 628 98 98. Bu ngeen nekkee ci biir réew mi, bu ngeen demee ca biti réew ngeen def 833 841 22 33. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, noo def?
Odile Mbingiraan.
Waaw, mooma.
Waaw, kii l'homme d'ici la, Dinguiraye.
L'homme?
L'homme d'ici Dinguiraye.
L'homme d'ici Dinguiraye.
Waaw, maa ngi lay woowee fii ci Dinguiraye. Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien bi nga àndal.
Fay nañ la.
Di wax ne rek nag rajo bi xëy na fan yi dafa paan. Cerveau bi wax dëgg yàlla, ñun ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a am baat pour wax ci rajo bi. Buñ buggee woote ci cerveau bi sax duñ leen bàyyi pour ñoom ñu dugg ñu jote ci cerveau bi. Benn groupe ñoom ñoo occupé rajo bi. Te rajo bi Sénégalais yëpp la fi nekkal, nañ di bàyyi ñun tamit ñu mën a dugg di wax li nga xamante ne métier bi nga xamante ne loolu la ñu am. Waaye ay benn groupe boo xamante ne ñoom ñooy utiliser rajo bi, nañ bàyyi nit ñi ñu wax seen xalaat. Te mbas mi nag Macky Sall moom moo ko tasaare ci réew bi, nañ waxante dëgg, parce que moom moo fi jóg fii di def ay tournée ñu kenn xamul. Nit ñi ni ku ne jóg di def tournée. En tout cas mbas mi lépp loo xamante ne def na fi, responsabilité bi Macky Sall la ak ay nitam ñi nga xamante ne ñoom lay àndal. Ñoom ñoo fi jël ay nit di leen loué, di leen yóbbu ci ay biir régions yi, di leen dajale, di leen boole ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk foofu noonu. Mbas mi tasaaroo, ñuy bugg a wax ni corona corona corona, bu ñu sonal nit ñi. Nit ñi li mbas mi du teree nit ñi ñu dem seen soxla. Waaw, bu yeboon ne ñoom ñu xam ko.
L'homme d'ici Dinguiraye, ñu koy jaajëfal bu baax. Ñu xaarandi rek keneen ci bu mu jokkoo bi. Kenn tey moom kenn tënku leen ci kàddu, dañuy ñaan rek mu sol bu mu jot, su ko defee nag dégg-dégg bi mën a neex. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Ñoo ngi fi, alhamdulilah.
Noo tudd ak fan ngay wootee?
Mbaye Fall.
Mbaye Fall.
Caaroy, waaw.
Mbaye Fall ca Caaroy.
Waaw, ñun si wàllum góor jigéen dañ bëggoon a wax. Waaw, affaire bi daal ñu ngay naqarlu trop trop. Surtout maag imam yi plainte. Ñu ngi koy naqar ba sa kanamu yàlla. Waaleykum salaam.
Jërëjëf Mbaye Fall ca Caaroy. Kon ñu xaarandi rek keneen ci bu mu jokkoo bi, bu yegsee rek sala.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Soxna si, ñoo ngi ziar bu baax a baax.
Delloo ziar bu wér, sëñ bi, noo tudd ak fan ngay woote?
Fekk bëgg Serigne Saliou, maa ngi lay woowee fii ci marché Géej.
Ci marché Pikine.
Marché Géej, marché Géej.
Marché Géej, ah, Kaolack.
Waaw, Kaolack, waaw. Ñoo ngi ziar bu baax a baax.
Delloo ziar bu wér.
Alhamdulilah. Waaw, ñun suñ côté Saloum fii, côté Ndara mi Limbo ba dafa am benn ngelaw bu fi jaaroon, yàq fi lu bëree baree baree bëri. Ñu koy yëgal Macky Sall, donte maanaam même bu ko yëgee sax dañoo bëgg mu gën koo yëg, ndax aju nañ ndimbal seen kër yi ak seen lépp moom lañ ngelaw li yóbbu. Ñu ngi ciy woo Macky Sall, moom lañ jël ci réew mi. Xaalis bi muy jox mi kii ak politiciens yi di ko yàq ci àll bi, léegi ñi ñoo ko gën a yeeyoo na ko indi fii doo ko ci àll bi, parce que sonn nañ trop. Waaw, man nag sama wàll ci mbas mi moom, li may wax toujours rek, maanaam mbas mi moom maam kii la rek, maanaam politique la rek. Waaw, nañu ci dimbali, ñu ci ne sonn nañ ci mbas mi trop, dañu ci dimbali. Waaw, loolu amoon ci lu may wax, wasalaam.
Jërëjëf Seck bëgg Serigne Saliou doon woote foofee ca marché Géej ca Kaolack. Ñu xaarandi rek keneen ci 88 628 98 98, 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Odile Mbirkilaan.
Sëñ bi, noo def?
Ma leeral gars yi ne du Mbirkilaan mais Mikilane la, Mikilane. Mikilane. Du noonu?
Kay, jërëjëf.
Bu ñu la waxati Mbirkilaan waaye di yàq sa sant bu neex bi.
Minkilaan, jërëjëf.
Man daal damay wax ne démocratie Sénégal, Macky Sall da ko yàq. Parce qu'il n'est pas démocrate. Ñi ngi rappelé que ba muy voté sa Fatick, ba mu forcé barrage, yoroon carte yu bees yi dañ leen voté, moom mu ñëw ak ancienne carte, daal di forcé barrage ba voté. Loolu rek day wane caractère. Mu falu fi alors écarté Karim Wade, écarté Khalifa Sall, Bëgg tëj booy bi Sonko. Ah, foofu nag la làmba ji sàjjee nag. Waaw, keroog dañ ko dóor ba mu nekk def trois appuis. Trois appuis la defoon keroog. Te xam nga boo amee biir bu rëy def trois appuis du gaaw a jóg. Bu dul woon ak Yàlla ak sëñ bu baax bi, sëñ Muntaxa, ba tey tëj na teer. Loolu nag fa la jógee am xel mu jaxasoo, daal di jàq, daal di am traumatisme. Fa la jógee nag moo tax mu def tournée yi naan ay Fuuta ak ay Kaffrine nag, naan tournée économique, alors que tournée politique dong la. Il faut le comprendre, dafa tiit. Dafa tiit te xam na ne région bi dafa màbb ba pare. Waaw, il faut le comprendre, moo tax mu dugg si ñaay bi ba yokk mbas mi. Tiit rek moo ko yóbbee lool, parce que gëmul Yàlla, gëmul ne nguur Yàlla mënul jeex. Ñaari mandat yi dañu war a jeex dans 2 ans et quelques mois. Li doon jàmm mooy mu takk ay bagages am, waajal demam, ginnaawam rafet. Lu mu fi def leneen rek tooxi doon lay indi. Déjà troisième mandat bu ko tuddee rek coow am na xam loolu. Troisième mandat bu ko tuddee, ah, su fanaan pale de. Les jeunes du Sénégal sont déterminés. Amul jox naa ñuy xaalis rek yaakaar ne ko jox xaalis moo la moon lii war di joxe xaalis.
Jërëjëf, moom ay simili moo jeex, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Keneen rek ci buumu jokkoo bi, Alsane Wade, bu yegsee rek ñu daal di ko jël. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, noo def?
Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax.
Noo tudd ak fan ngay woote?
Allo, Odile.
Waaw, man la.
Odile mbir ci lan. Maa ngi lay siyaar bu baax.
Delloo ziar bu wér.
Kii Malick Cissé la, nit na parxa, taalibe Adama Ndione.
Malick Sy.
Malick Cissé, nit na parxa, taalibe Adama Ndione.
Taalibe Adama Ndione bi.
Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax.
Delloo ziar.
Ana sama sëriñ ba deful dara?
Mu ngi ci jàmm.
Waaw, auditeur, dama bëggoon ñu wax ci ñoo ñaari point yu gàtt rek. Premier point bi mooy baykat yi, Odile Mbirkilaan. Dañuy am problème bu rëy a rëy rëy, muy problème engrais oustaz Odile Mbirkilaan. Maanaam engrais kenn mënu ko tëg bët. Instant engrais bi léegi saako engrais bu doon jar daaw 9000, gaa yi ko jënd léegi 2800 wala 3000, te mënoo koo gis. Da ngay yor sa xaalis war ba sonn, mais doo mën a gis engrais. Te doon Mbirkilaan. Baykat yi soxla wuñ jiw instant yi toll nii. Baykat yi lu ñu soxla mooy engrais lañ soxla. Baykat yi dëgg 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 ji seen gerte ba pare. Dama wax ne état jiw yi mu jox baykat na ko bàyyi. Parce que bu jiw woo xamante ne ay 3 kilo, 5 kilo, baykat bu leen yaakaar bàyyeeku la. État li may ma joxe jiw ne jox na ko baykat yi, bu ko ku ko yaakaar dara du ñor Sénégal a doon Mbirkilaan. Woote ma wax yow ni tey saako engrais kenn mënu ko tëg bët. Beneen ma sax doon Mbirkilaan. Ñun si ambulance baa ngi ni comme ñu Daaru Salaam, si ambulance ba mu paane léegi ëpp na at. Ambulance baa ngi ni jaar si buntu poste de santé bi ba léegi ni mënul dox. Waaw. Di la gërëm, di la sant.
Jërëjëf Malick Cissé di taalibe Adama Ndione, ñu koy jaajëfal bu baax. Ñu xaarandi rek keneen ci bu mu jokkoo bi. Salaamaaleykum.
Kooku bëggul sa tur di fay, ki la jox nga lekk bëggul.
Salaamaaleykum. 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 Ah, kooku mu mel ni dégg-dégg bi dafa xaw a ñagas.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Waaw, ñuy sant Yàlla.
Noo tudd ak fan ngay woote?
Man de Mbaye Ndiaye lañ may woowee.
Mbaye Ndiaye.
Waaw.
Ca fan?
Ah, di leen woowee Dakar.
Dakar, yow la ñu déglu.
Waaw, man de dama kontaan sama réew rek. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, ginnaaw boole nañu ci réew yi nga xam ne dañoo ñoom ñoo gën a bañ góor jigéen daal. Liste boobu ñu dugal sama réew daal laa kontaan man. Waaw, ndax amut maanaam dama ci bëgg daal, wax dëgg Yàlla. Ñu ne Sénégal daal classé nañ ko ci góor yi nga xam kii ci réew yi nga xam ne ñoo gën a bañ góor jigéen daal. Loolu daal man kontaan naa ci, mooy sa réew bokk na ci ñi gën a bañ lu bon rek. Loolu moom dama cee bëgg bu baax a baax a baax. Beneen bi ci des, wàllu tabaski gi, xar yi moom pour mu doy il faut xeexu kii sàccum jur gi ñu xeex ko, wax dëgg Yàlla. Fi léegi xeexuñu sàccum jur gi ba mu jeex tàkk ci réew mi moom, wax dëgg Yàlla, xar du mën a doy mukk ci Sénégal gi. Ndax réew mi ni mu yaatoo, am suuf, am ndox, am lépp, wax dëgg Yàlla, te kenn mënu fee sàmm jur gu doy gu nit ñi mën a jëfandikoo. Wax dëgg Yàlla, loolu moom gàcce la quoi.
Wax dëgg Yàlla, war nañ ñoo dimbali def sécurité bu doy, su ko defee ñi bëgg liggéey sàmm mën a sàmm ci xel mu dal, sàmm ci sécurité, su ko defee ñu mën a wasalaamaaleykum.
Mbaye Ndiaye doon woote fii ci Ndakaaru. Kon Mbaye Ndiaye mu yemboog fi nga xamante ne fa la ñu yëkkatee jotaay bi. Kon cant ak ngërëm ñeel leen ci ànd bi ngeen di ànd ak rajo Sud FM di fi taataanee xabaar.